Ñu ñëw fii si ki yor barab bi muy Serigne Souleymane, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Mu nekk nag di waajal benn kër, nga xam ni kër gi mooy kër gu mujj si doomu aadama. Ndax tey boo xoolee barab bi, ki fi kiñ koy waajalal da lay leen si kër la jóge, te fii ñu ko nar a denc nii, bu fa xasee bu dugg dootu fa mus a génn bay laa yow mi dina. Kon nag ku ko bàyyiwul xel rek yaa ngi nax sa bopp, ndax ñi fi tëdd ñëpp seeni kër lañ jóge di am ay soxla di dem di dikk. Tey nag ñu denc leen fii, nar leen tey nag kenn kii ñu war a denc daa bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay léppam, wan ginnaaw léppam, ay jëfam rek moo koy fekk fii mu tëdd. Kon Souleymane, cheikh bi, ñu lay siyaar.
Siyaar bu baax a baax yéen yàqin, ñu lay dollee siyaar bu baax a baax yàqin ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant nag di la gërëm bu baax ci liggéey bi. Lu am solo la, ndax lii dafa jar a wane. Waaw, dafa jar a wane lool sax, daa jar a wane, ndax lii di ko gis bokk na ci lu lay ginni, ndax comme àddina moom day jeex te yàgg-yàgg ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk xamuloo, Yàlla rek a xam, kenn ku ci ne rek fii rek ngay mujj. Kon lii daa jar di wane, ndax dina tax am na ñu bari seen xel dina ci mën a dellu siwaat. Kon nag yow yàqin, ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm. Waaw, ñun moom comme ñu ngay wane lu nekk ci àddina, kon nañu wane lii tamit, ndax am na ñoo xam ne nii xëy na du ñu ñëw ci fii. Bu ko defee buñ ko gisee seen xel dina mën a dellu si ba ñu gën a mën a jaamu Yàlla, ndax lii jaamu Yàlla rek a ciy dimbali nit. Waaw, jaamu Yàlla rek a ciy dimbali nit. Xam nga ni kër gii ragal lu na doy na waar nit ak ni mu toll. Du mujj fudul ñi gas kër gu mel nii daal ko ci dugal. Yaa xam koo mënti doon ci àddina nag, koo mënti doon, lii dina ñëw ci yow léegi léegi te du yàgg. Kon lii jar naa bàyyi xel ci ñun ñëpp rek, jar naa bàyyi xel. Jërëjëf yàqin.
Ah, dëgg la de, ma lii day ku ko bàyyiwul xel day war ngaa jaaxle si àdduna, ndax fii nii mooy kër gu mujj te liñ koy faral di ko waxee. Léegi lan nga fi mës a dund loo xam ne lu la jaaxal la, ngay gas gis ko wala ñu wan la ko? Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nekk fii si Baqiya Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye al Yaqin, di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye al Yaqin yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Muntaxa Bachiru, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Tey nag fii si Baqiya lañ nekk. Ku ni Baqiya sa xel day dem fii si Thiès, waaye sa xel dina dem fee sa Touba, waaye Baqiya gi moo jiitu bee nekk sa Touba, ndax Baqiya gi 1918 la ko Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye Yaqin daal di koy rëdd. Ay kilifa, ay saaba, góor Yàlla yu bëri tëdd fii. Ahlu bi nag ñoom mooy kuréel gi ñëwoon fii siyaar si barab bi, jóge fee sa Touba dem ba tey, macha Allah, fii lañ nekk. Ñu bëggoon a waxtaan ak ñoom si bi ñu ñëwee si Baqiya, yëg-yëg bi ñu fi am ak wàccuwaay yi si jot a am seen digganteeg barab bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax sa Abdoulahi, di sant bu baax a baax a baax te di gërëm tamit. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ni nga ko waxee léegi rek, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi, ñoo ngi santaat bu baax Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom guddal fanam te wëral ay cëram ba lépp li mu naal ci liggéeyal Serigne Touba yàlla na wax ca jëf ca lu koy njortu yëpp ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee tey jii nag danoo ñëwoon fii ci Baqiya. Mën naa ne sax démb ba léegi ñu ngi fii ci bërëb bii di siyaar ak def ay ñaan, ndax bërëbu rasulillahi fa la ñu njëkkee. Dem nañ fa siyaar ba fa lañ fanaan, wax dëgg fa Yàlla, def fa ay istighfar, salaatu ala nabi, jàng fa xasida sikrullahi. Bu ñu xëyee ñu ne it nañ ñëw fii ci Baqiya yi mottalee fi liggéey bi. Waaw.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, bi ngeen ñëwee fii depuis si suba ba léegi mi ngi yéen a ngi fi, macha Allah, ak lim bi ngeen joxe woon mooy julli si monsieur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu tolloog million. Tamit tudd Yàlla mooy lu mel ni ixlaas, ngeen jàng ko liimu million. Fii nag ngeen yeggalee liggéey bi. Kon nag fii bi ngeen fi ñëwee léegi, yan barab ngeen jot a siyaare ak yëg-yëg bi ngeen am bi ngeen dugg si fii?
Waaw, loolu nag lu kawe la moom, ndax wax dëgg Yàlla bi ñu teewee fii ci jotaay bi ñu ngi ànd ak ndeysaan jëwriñ Sëñ Mor Ba. Wax dëgg Yàlla ànd naa ñun siyaar bi, dugg na mbooleem barabu saxaaba yëpp, wan nañu ko ak góor Yàlla yi fi tëdd yëpp. Mu nekk ay barab yoo xam ne nii barab yu mat a bàyyi xel la.
Ndax ay nit Yàlla yoo xam ne liggéeyal nañ seen borom ba sunu borom gërëm leen, wàccee leen, tey jii ñu tëdd fii. Kon buñ fi ñëwee tey jii di bisub aljuma, ñoo ànd ak ñoom di yendandoo fii nii, di leen wéttalikoo, ndax day lu am solo ci ab jullit, muy sunu waydaw li yi nga xam ne Yàlla dafa dogaloon ñu nekk ak ñun ci kaw suuf, ba Yàlla dogal tey jii ñoom ñu dem jiitu ji, ñuy ñëw di leen wétaliku. Loolu dinañ delloo sunu xel ci sunu borom, di wane ne awala kulli aal ñun fii rek moom la ñuy mujj. Kon nag loolu nag jar na maanaam ku nekk si ñun di ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, te xam ne bërëb bii day bërëb bu dul jaas ci kenn. Kon buñ fi toogee nangoo fee yendoondoo ak ñoom, xam ne ñii kat sunuy kilifa lañ, ñii sunuy mbokki jullit lañ woon ñu doon doxandool fii ci kaw suuf ak a waxandoo. Tey jii Yàlla suñ borom mi nga xam ne ab dogalam mooy li nga xam ne ni moo not lépp, dogal na ci coobareem ñoom ñu ngi fii, ñun ñu mayeendi as kàttan ak su néew ñu bàyyi ñu fi. Nan góorgóorluwaat te jaaju te xam ne ala kulli haal fii la ñuy mujj, te liñ fi fekk bu ëllëgee ci suñu teewaayu tey bii ci lañ koy mën a jëfe. Loolu daal moo taxoon ñu ne nañ fi yegg si fii comme niñ ko baaxoo defee. Defee nañ ko fee biig ci guddi ba fa lañ fanaan. Def nañ fa lim biñ la joxoon, yaakaar naa ci guddi gi muy lixlaas, def nañ ci million. Wax dëgg Yàlla, salaatu ala nabi def nañ ci million. Tey jii tamit fii ba nu xëyee, liggéey boobu comme niñ ko defee fee, noonu lañ ko bëgg a mottaliwaatee fii nii ci kàttanu sunu borom. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne dem soob na Yàlla fas nañ ko yéenee wéyal fii incha allah.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Xam naa nag foofu la ñuy tënkee rek, ñu jox jëwriñ rek mu barkeelu si ñaari kàddu rek, après ñu jàllaat si leneen.
Maa ngi tuub bu baax a baax, ndax xam nga maraaxib day xasida gu am solo, te Sëñ Tuubaa liggéey ko ci anam bu doy waar. Ndax wax nañ ne bi mu ko taalifee gànnaar, dafa woo ku mel ne Sëñ Balla Faali Jang, jox ko ko, ne ko dama bëgg ngeen yóbbu xasida gi. Daal di koy jox. Bi ñu wanee ginnaaw, wax nañ ne daf leen a wooluwaat, ndax ne leen: "Ndax xam ngeen darajee xasida gi ma leen jox?" Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu wax leen ko muy ñetti yoon, ñu ne ko déedéet. Mu ne leen: "Xasida gi de darajaam yegg na ci bu ngeen ko yoree di dox, bépp armeel bi ngeen jaar, néew buñ fa doon bugal daañu ko jéggal ba waxtu ngeen fa jaaroon déwén dellu si. Maanaam bu fekkee ne ku mel ni yéen jaaratu fa ŋàbbu xasida gi, ñu door koo delloowaat ci mbugalam." Te it wax nañ ne xasida Jaalibatul Maraaxib, képp ko Yàlla dogal mu nekk sëb dënn wala nga di ko jàng, keneen ku ko dul jàng dina la ko ñëwee te dina gis loo koy tane. Xasida googu nag tey jii bokk nañ ci li ñuy gunge, ndax jàng nañ ko fi ab lim, ndax jàng nañ fee ca barabu si Abdoulaye Yaqin juróom-ñaari Jaalibatul Maraaxib, tëjewaat ko beneen muy juróom-ñetti Jaalibatul Maraaxib. Jàng nañ fa jës bu, jàng nañ fa Mawaahibu, jàng nañ fa Muxaddamatul Amdaha, jàng nañ fa Tuhfatu, jàng nañ fa tamit Sindiidi, kon ak Wasilatu Rubon. Waaw kay, jëwriñ nee na dollil nañu ci juróom-ñaari wakkaana wakkaana xan. Kon muy liggéey boo xam ne nii daal day mel ne am nañ ci ngërëm te yaakaaru na lool, wax dëgg fa Yàlla. Noo ngi santaat Sëñ Tuubaa baax, di ñaan tamit lépp loo xam ne nii doon na ay jëf yu ñu fi jëf ci xeetu mbaax, Yàlla nañu ko suñ borom fulal. Sëñ Mamadou mii moom it di wëlëre bu baax, Yàlla xam na ne nii mën naa ne guddi bi lañ mos a gisee, waaye liggéey bi yëpp noo ko ànd. Dama koy xool biig sax di ko ñeewantal, ndax amul benn yoon boo xam ne taxawul na. Toujours mi ngi ci liggéey ba, ma ngay dem ci waaña, ma ngay dem ci soxna si di jaabante ak dikk, te liñ doon def mënuñu ko ci, sutuñu ko ci. Kon moom tamit wax dëgg fa Yàlla duñ def lu dul di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom lépp li nga xam ne yéene na ko ci liggéey bi ak yoon wi, Yàlla na suñu borom defal ko ci kàttan ak bépp jullit. Soxna yi ñu àndal di suñuy yaay ak suñuy soxna ak góor Yàlla yi tamit, suñuy mag ak suñuy rakk ak suñuy jërbaat ak suñuy nijaay yëpp, kenn ku ci nekk ñoom it taxawaay boobu nga am muy liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, fas nga yéene incha allahu rabbi doo ci taxawlu, da nga def sa kemtulaay kàttan ba doo des ginnaaw. Loolu nag noo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am kàttan, Yàlla nañu ci gën a dëgëral, waaye saxal na ci ba baa ñuy faatu suñu ruu gi di tàbbi aljana ci kàttanu suñu borom. Ñu wàccee foofu suñu kàddu, jox kon jëwrin Baay Góor moom it muy leeral ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi jéggu, ñoo ngi ziar bu baax tey jéggulu tey ñaan Yàlla ñuy tëdd fii, Yàlla yërëm leen, yokk seeni leer, tax ñu seen barke. Wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi itam, dem nañ ci sang bi, siyaare nañ ñëpp, kenn ku ci nekk ay mayam, ay xar baaxam, wax nañ ñu ko na mu demee. Ca it nag képp koo mën a gis itam ci àdduna, lool rek moom lay ñaan Yàlla boromam saa yu dëddoo, maanaam ñuy taas ci barkeem. Te ñii doon nañ ñoo xamante ni bërëb bu barkeelu la. Waaw, man tuddewuma ko ay armeel, bërëb bu ñaan ak barkeelu laa ko tuddee, ndax ñi fi tëdd tax. Kon noo ngi ñaan Yàlla sama borom, Yàlla yokk seeni leer, tax ñu ci seen barke ba lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu loolu. Waaw, waaye daal doy nañ waar, doy waar goo xam ne daal maanaam daal yéeme na daal, maanaam mbiri suñu borom daal kenn xamul lu mu doon. Nekkee suñu borom moom doon na loo xamante ne ni kenn xamu ko, ndax fii boo fi ñëwee da ngay jàpp ne lépp Fii la ne àdduna foo mën a demit noonu ngay defee. Kon daal sunum xel dal na, sunu yaakaar it ñu ngi koy gën a yaakaar bu baax a baax. Waaw, li ma wax léegi rek, tuddewuñ ko ay armel, bërëbu ñaanukaay, bërëbu fajukaay soxla lañ ko tudde. Ndax li fi tëdd lépp, kenn ku ci ne mën naa ne la àttan na jamono. Kon bu ñu wëlbati ko toppaat kenn muy Muhammadu Rasulullahi ba mu indi leen fii, tëral leen fii, ñëpp doon ay saxaaba, yor ay maqaama yoo xam ne yu kawe la. Kon buñ fi tegee suñu tànk, ñun teggin fi suñu tànk, ñun bu ñu yemoon ci loolu rek, demuñ ci Muhammadu Rasulullahi, mais doy nañu sëkk. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm tey ñaanal ñëpp Yàlla may ñu kàttan ak wér. Te duñ ne balaa déwén, dañuy ñaan balaa déwén ñu dikkaat fi. Waaw, ndax déwén daal mën nañ la sori na lool sax ci daw jëm lu baax. Kon ñaanal ñu xéewal yi gën a yaatu, tawfeex ñu balaa déwén ñu dellusiwaat. Barke Sidi Ibrahima Fall.
Macha Allah, fa tabarakallaahu, ñi ngi santaat bu baax si seen teewaay fe la ngeen ko dalee si barab ba muy xabru ba ak ni ngeen ñëwee fii si Baqiya. Man day barke Cheikhul Khadim, barke Wakaana Xaqan bi may durus dem si gunti, damaa gént Baqiya gële nekk sa Touba, wallahi azim, dafa ziyaare barke Serigne Saliou Mbacke. Léegi rek la sama xel dem si loolu, si gént gi, ndax nit mën na gént fàtte ko, mais day la barke Cheikhul Khadim Baqiya laa gént. Kon dalee leen Baqiya gee ak Baqiya gi lenn képp la, wallahi azim. Baqiya bu Serigne Touba gee sa Touba ak Baqiya bu Muhammadu Rasulullah Abdoulaye Yaqin benn la, ak Baqiya gee nekk sama benn benn la, wallahi azim. Waaw, ndax c'est Mouhamadou Abdoulaye Yaqin da doon wax naan olof dani ñaara xam, dani olof daa juum, ñett xam: Serigne Touba, Cheikh Ibra ak man mii Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, yàlla na Yàlla dooli sutura, defal ñëpp jàmm. Xam naa ne dañuy am benn kër gu yees goo xam ni dafa am benn mbokk taalib bu fa wàññeeku. Ñu war a dem si ka ngay gas, ñu waxtaan ak moom, xamal àdduna bi fii ñu nekk di digg armeer yi. Lii ku ko bàyyiwul xel, xamoo looy bàyyi xel, ndax fii leen, fii mooy kër gu mujj gi. Looy mënti def si biti sa kër bopp, fii nga waajal ko. Ni Sëñ Saliou dani radiyallahu taala anhu, Sëñ Saliou Mbàkke dani ñaari biir moo am, biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Na la sa biiru bàmmeel yitteel, waaye bu la sa biiru bopp yitteel, ndax biiru bopp bi Yàlla moo ko sàkk te lépp la sa war dina la ko defal, waaye sa bàmmeel loo fa deful doo ko fekk. Kon nag fii nag nan ko waajal. Kër yi baax na, dëkkuwaay yeeg salle de bain yeeg yëpp, waaye fii mooy njëkk te mooy mujj. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax. Jërë ngeen jëf. Ñu ñëw fii si ki yor barab bi muy Serigne Souleymane, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Mu nekk nag di waajal benn kër, nga xam ni kër gi mooy kër gu mujj si doomu aadama. Ndax tey boo xoolee barab bi, ki fi ki ñu koy waajalal da leen si kër la jóge, te fii ñu ko nar a denc nii, bu fa xasee bu dugg dootu fa mus a génn day laa yow mi dina. Kon nag ku ko bàyyiwul xel rek yaa ngi nax sa bopp, ndax ñi fi tëdd ñëpp seeni kër lañ jóge, di am ay soxla, di dem di dikk. Tey nag ñu denc leen fii, nar leen tey nag kenn kii ñu war a denc daa bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay léppam, wan ginnaaw léppam, ay jëfam rek moo koy fekk fii mu tëdd. Kon Souleymane, Cheikh bi, ñu lay siyaar.
Siyaar bu baax a baax yéen Yaqin, ñu lay dollee siyaar bu baax a baax Yaqin ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant nag di la gërëm bu baax ci liggéey bi. Lu am solo la, ndax lii dafa jar a wane. Waaw, dafa jar a wane lool sax, daa jar a wane, ndax lii di ko gis bokk na ci lu lay ginni, ndax comme àddina moom day jeex te yàgg-yàgg ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk xamuloo, Yàlla rek a xam, kenn ku ci ne rek fii rek ngay mujj. Kon lii daa jar di wane, ndax dina tax am na ñu bari seen xel dina ci mën a dellusiwaat. Kon nag yow Yaqin, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Waaw, ñun moom comme ñu ngay wane lu nekk ci àddina, kon nañu wane lii tamit, ndax am na ñoo xam ne ni xëy na du ñu ñëw ci fii. Bu ko defee buñ ko gisee seen xel dina mën a dellu si ba ñu gën a mën a jaamu Yàlla, ndax lii jaamu Yàlla rek a ciy dimbali nit. Waaw, jaamu Yàlla rek a ciy dimbali nit. Xam nga ni kër gii ragal lu na doy na waar nit ak ni mu toll. Du mujj fudul ñi gas kër gu mel nii daal ko ci dugal. Yaa xam koo mënti doon ci àddina nag, koo mënti doon, lii dina ñëw ci yow léegi léegi te du yàgg. Kon lii jar naa bàyyi xel ci ñun ñëpp rek, jar naa bàyyi xel. Jërëjëf Yaqin.
Ah, dëgg la de, ma lii day ku ko bàyyiwul xel day war ngaa jaaxle si àdduna, ndax fii nii mooy kër gu mujj te liñ koy faral di ko waxee. Léegi lan nga fi mës a dund loo xam ne lu la jaaxal la, ngay gas gis ko wala ñu wan la ko?
Waaw, xam nga Yaqin, barab yu mel nii, defe naa ni Nit ñi kenn ku ci nekk rek, wax dëgg Yàlla, ci ni ma ko waxee léegi rek, lii rek dafay loo xam ne day doy sëkk ci dégg-dégg, ci gis-gis, da ciy doy sëkk. Lii rek nit war na cee mën a xool, mën a indiwaat boppam, mën a góorgóorluwaat ci boppam, mën a jéem a rëccantal li paase yépp, lépp loo xam ne bokkul ca moom rek mu fexe koo bàyyi. Te li nga xam ne mooy li war a ànd ak doomi aadama, nit ki porté ko, jël ko, def ko ci boppam pour ndax kër gii li lay dimbale mooy rek bàyyi ci xel rek la ciy dimbale. Ñun nag dañoo moomul di wax, moomuñu ko. Dégg nga wax bi, moomuñu wax. Yàlla xam na ni moomuñu wax, waaye am nañ lu ñu wax, waaye nag moomuñu wax. Dégg nga wax bi? Waaw, ndax li tax Yàlla teg ma fii, ah, Yàllaa ko xam, man xaw ma ci dara. Waa li ma ci xam rek mooy lii daal, man lu may bàyyi xel la ci nekkin gi ma nekk fii lii, ndax man xam naa ni fii rek laay mujj léegi léegi nii, ci lii rek laay mujj, xaw ma ku ma koy defal. Te jaam ñi nga xam ni tamit doomi aadama bu mu mënti doon, yow fii rek ngay mujj, du yàgg dara, fii rek ngay mujj. Ngone dina dem, mag dina dem, bu kenn yaakaar ni yow demagoo, déedéet. Kuy dem Yàlla rek koo xam. Mën ngaa wér péng di dox di dem, dem ci bitig ba ñëwaat daal di dem. Loolu nag daa jar a bàyyi xel. Kon loolu rek, lii rek doy na misaal ci ñun ñëpp rek. Waaw, Yàqin, jërëjëf Yàqin.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ah, macha Allah, di rafetlu sa taxawaay, ndax ñu mel nii dañ leen war di leen bàyyi xel, ndax tey kër guy mujj si yow, ki koy defar saa su ne warul taxaw sax yow ngay ñëw si comme si barab, nga ñëw fekk fi nit mu ñëw defaral la sa barab ba pare, te defu ko pour salaire, defu ko pour leen, da koy def pour jaamoo ko Yàlla. Kon ñii dañ leen war a bàyyi xel, mooy ñi nekk si barab yi di nekk si maam di armeer yeeg ak fu mu mënti doon, si barab yu mënti doon, margo yeeg yëpp, ñooñu dañ leen war di leen bàyyi xel si réew mi. Ndax tey jii loo xamul si sa mbokk, moom moo la koy xamal. Ndax tey di nga fi denc néew, wan ko ginnaaw pour nga siyaare ko sax lu jafe la, waaye ñoom ñoo fiy xëy, ñoo fiy gontu, guddi moo la dul boole si armeer yi. Kon nag ñii dañ leen war a bàyyi xel, ndax ñooy yendeek ñoom. Tey koo bëggoon a wax ni ko yendul si armeer yi, du ko nangu, waaye ñoom la Yàlla nattoo loolu te mu nekk ndogal lu leen neex. Kon nag ñoom dañuy bàyyi xel ñoom seen jëmm yi ba pare ñëw di nemmeeku seen néew yi, ndax denc nit bàyyi ko wan ko ginnaaw, loolu tàkkalikoo nga ak moom kóllëre, seen kóllëre dagg nga ko, ndax kooku bu la amalee njëriñ si dundam, kon bu fi jógee war nga ko di ko bàyyi xel. Kon nan bàyyi xel barab bi. Kon nag looy soññu mbokk taalibe yi rek, comme ñi nekk si àdduna bi, jaxasoo bi, ñii di politique, ñii di nekk di xëccoo loo xam ne da lay leen xamuñu ba xam dinañ ko fekkee, ñii di xëccoo yëfi àdduna rek, ñoo leen di soññ ak soxna yi.
Waaw, ñooñu de li ma leen di wax mooy, xam nga ni ñoom kenn ku ci ne bu nattee boppam xam ni këram gu mel nii nga koy xaar. Dégg nga? Te la muy yëngu ak ci moo xam ci politique la ne, moo xam ci côté bu mu mënti nekk, na xam ni foofu muy yëngoo, bu soobee Yàlla dina ko fekk fii. Yëngu gi muy yëngu fii ci àddina ak ci wet gu mu mënti doon, dina ko fekk fii. Looy jaay te du lu baax, di nga ko fekk fii, incha Allahu rabbi, di nga ko fi fekk fii. Koo fi yaakaar, Yàlla la yaakaar. Te fii kàmb gii, Yàlla rek a fi ne, yërmande Yàlla rek a fi ne. Soxna sii ñiy defal fii, borom këram a ngi tëdd fii. Moom tey jii fii la nar a tëdd tey ay bisu àjjuma bii. Bisu àjjuma nag kenn ku ñu ne xam na ne am nañ ci yaakaar bu baax. Waaye nag yaakaar ak jëf ju baax, jaayante doole bi ci àddina bi. Nañ ko baax, nañ ko baax. Koy jaay doole borom kër la ni yow. Dégg nga? Def leen yërmande ngir kër gii. Yéen ñëpp da ngeen fi bàyyi lépp lu mu mënti doon, da ngeen ko fi bàyyi. Kon rafetal leen. Ku Yàlla may kàttan goo mën a defee lu baax, def ko. Def ko, profitoo leen ngeen def ko. Safaan yi ngeen sànni ko fële, daal di def lu baax ndax ñu mucc ci kër gi. Lii rek laa am lu ma leen di wax. Bàyyiwuma kenn nag. Ñun ñëpp ma di ci jiital sama bopp ci kër gi, ñu bàyyi ko xel. Ak képp ku ma dégg, nañ bàyyi xel kër gi. Buñ ko oyofal li oyoful. Buñ ko jëlale, buñ ko jëlale, buñ ko jëlale, ndax dañ koy jëlale rek. Jëlale dong ko fi ne. Waaye kenn ku ci ne gis nga ko, gis nga ko. Jarul jëlale. Buñ ko jëlale, ku ko jëlale di nga ko rëccu. Te jëlale lañ fi nekkee, jëlale lañ fi nekkee, dañ koy jëlale. Ñun ñëpp dañ fay nekk di ko jëlale, waaye képp ku ko jëlale, bis dina ñëw, dina ni faax ci sa kanam, ñëpp balaak moom.
Ñëpp dañuy dem. Kon nag buñ ko jëlalee, nañu bàyyi xel kër gii, ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ci bàyyi xel. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale nag. Yàlla nañ Yàlla musal ci seytaane, musal ci mboolem jullit. Yàlla nañ Yàlla bokk dimbale ñun ñëpp. Daraje Rasulullah yaqin mu baraka. Ñu ngi sant soxna Saybata Aydara bu baax a baax a baax, ndax liggéey bii ñuy def fii, moom moo ñu ko sant ñi di ko def, moo ñu teg fii ñi di ko def. Ba tey jii rëccu wuñ ci dara ñi di ko def. Kon ñu ngi sant soxna Saybata Aydara bu baax ak ay rakkam, soxna Salmaan bu baax, di sant soxna say, di sant soxna maam soxna Maguette Aydara Sërif bu baax, di sant ñëpp rek, di sant Cheikh Mor Diagne, di sant ñëpp, bàyyi wuñu kenn, di sant ñëpp, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul, di sant mboolem jullit, di sant sëñ Muntaxa, di sant ñëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, bàyyi wuñ kenn, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf. Ba di la sant yow yaqin ñang mii, yow mi nga xam ne yow yaa tax ñi gis. Kon yow ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla gën laa dooleel, Yàlla gën laa dimbale. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, macha Allah. Kon nag lii moo waraloon Yakhine TV ñëw fii si barab Baqiya fii si Thiès pour yaatal maanaam lépp loo xam ni rek maam nit ki da koy umpale si boppam, te ñu bàyyi xel kër gi mooy kër gi mujj si nit ki. Kon nag yàlla nu Yàlla defal tawféex ba soxna si ñu fa war a indi léegi nii, incha Allahu rabi, si àjjuma ji, yàlla na ko sunu borom dolli yërmande si barke Cheikhul Khadim, Yàlla teeru ko si àjjana firdaw si barke Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp. Maanaam kàddu yi ñuy yëkkati dafa doon kàddu yoo xam ne kàddu cant la, cant. Kàddu yi nag maanaam dama bëgg ñu bàyyi xel ne Yàlla dafa dogal dañ ñu fee jox ndigalu ñu ñëw fi, te ki ñu fi yabal ci boppam, maanaam dama bëgg ñu bàyyi xel ne lim ñu doon def loolu lépp, ñu nag moom ñoo ko ànd def ko. Waaw, li may wax moom sikki saak amu ci, ndax barke alxuraanul karim laa lay wax. Man mii sama jëmmi bopp, depuis démb ba nëgë ni ñi ngi taxaw di jàkkaarloo pour ñu xam ne li ma leen di wax ni du wér wér la. Billaahi wallaahi wa tallaahi, pour ma gën leen koo leeral ñu xam ko. Def gim ñu ko defloo seetaanut ca ci télé laay waxee, ca mi ngi may dégg. Démb ba nëgë ni mi ngi toog ci biir, man mii di wax ak yéen maa ngi jàkkaarloo moom. Barke maam Seera Fall, bu dul dëgg Yàlla bu jariñ. Mu ne nag léegi mi ngi sant ñëpp, di leen gërëm te di leen xamal ne nañ gën a góorgóorluwaat bu baax ca jiima daw saytaane, te xam ne lii ñuy def nii lu baax la loo xamante ne, waaye terewut ku koy daw jëm ci Yàlla da ngaa may noonu. Nee na loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ca mi ngi doog di tàmbali loolu muy li gën a doy waar nga daw jëm ca. Wallaahi nee na noonu yi nga xamante ni ñoo lay fakkastal ñi ngi taxaw ci seeni tànk, te ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax nee na ay ndaw lañ, bëgguñu maanaam ndaw di daw jëm foo xamante ni lu baax la. Chaque jour ñu munta dem dañuy fakkastal ñu mën a dem. Kon nee na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te bàyyante xel. Barke alxuraanu karim, démb laa wax, démb ba tey mi ngi suñu biir. Man personnellement, man laa la wax, man maa ngi koy teg ba di jàkkaarloog moom ci lu amul sikki sàkk, lu dul dëgg li ma fi siyaar Yàlla ma ko jariñ pour mu gën a leer. Li may wax nag ñi xam-xam nañ, sikki sàkk du ci am. Li ci topp mooy Samba, maanaam nee na ñoon ñun ñi ñëpp ñu bokk ñaanal ko bu baax a baax, ndax fa mu jógee sori na, ca pas-pas moo tax ak bëgg-bëgg. Nee na mi ngi koy gërëm bu baax it nag, parce que li mu def pas-pas la ak bëgg-bëgg. Nee na day ñaan yéen ngeen ñaanal ko te Yàlla tax, ñaan goo xamante ndax ku ko laaj foo jóge mu ne bërëb sàngam, sa xol day sedd ci moom lool. Nee na noonu ngeen koy laaje, mu bëgg ngeen ñaanale ko noonu ci seeni xol te Yàlla rek tax, Yàlla faj ay aajo. Waaw, nee na lii lay sàkku ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo mi ànd ak moom, ngeen defal ko lool moom Samba. Te moom it lenn lay sàkku ci yéen, ngeen ñaanal ko, mooy ragal Yàlla. Ngeen ñaanal ko ak ragal Yàlla ba faaw. Nee na lii lay sàkku ci yéen, te ngeen xam ne gën a góorgóorlu, ndax seytaane bari na doole ci ñi fakkastal bari na, tañ xam ne tey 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 noonu yaa ngi gën a tee taxaw ngir jëm leen fakkastal. Te nee na bu ñu leen ba si kanam di ngeen xam li mu leen wax. Kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Samba ngeen ñaanal ko ci loolu mu wax noonu ci seeni xol, ngir mbooloo mi ngeen ànd ak moom. Nee na sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax, tey ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def ñu jot ci.